Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee gan nga aboneel. Lu jëm ci kii di Cheikh Ahmed Cissé mi nga xamante ne jamono yi yëpp gis nañ muy wax ci média yi. Tey jii génnati na ci ni kat moom justice bi deful li nga xamante ni mooy li war ci moom, ndaxte kat moom am na ci yoo xamante ne jaaroon na ci, mu di des ko agressé woon na, dóor ko, te ñooñu ñëpp xam na li mu dem def plainte ba léegi nii nee na mujjul fenn. Nee na tamit mu wax ci lu jëm ci mbiri jàkka yeeg yooyu, nee na ñu plainte ñu tëj ko ci saasi. Moo tax moom mu am ay kàddu yoo xamante ne moom Ahmed Cissé moom la xamle jëmale ko ci ñi nga xamante ne moo di waa justice. Ñu ànd teewlu ko moom Ahmed Cissé ci li nga xamante ni xamle na ko.
Kan waa ngi jooy ne corruption dafa bari ci kaw xaalis Covid. Dégg nga nit ñi feebar bañ tëj leen, ñu dajaloo, yow mi jàngoon bañ fal la nga lekk xaalis ba rapport war caa génn. Mais gis nga tey ne justice bi nit ñi wóoluwuñ ko. Baax na wala baaxul, c'est autre chose, wóoluwuñ ko. Mais man Cheikh Ahmed Cissé ma ne justice su Sénégal deful dëgg ci man.
Deful dëgg ci yow.
Ci man, waaw, te ñoom xam ne Waaw, ñoom xam ne den ma agressé, dóor ma, menace à mort, filmé, yónnee ma, porte plainte 2 ans mënuñoo jàpp nit.
Li nga jot a dund.
Ma ne neen séddale protection jumaa yi, ñu tëj ma 3 weer.
Nañ séddale.
Protect ci jumaa yi, ñu tëj ma 3 weer. Donc su ma wax ji ñaaw na,
Mais loolu nag c'était trop dire quoi.
Mais lan la léegi?
Mais buñ ko séddalee, ñan lañ koy jox? Xam nga tamit.
No, xaaral. Ndax loolu, non, ndax loolu da nga koy tollaleeg bugg a rey doomu aadama, da ngay tollale propos ci juma. Man maa gën a foor juma, maa gën a foor juma, te ci dëkk toilette moo gën a importance juma. Maanaam buñ tabaxoon dëkk defar douche moo ëpp solo ñu tabax juma. Foog ñu comprendre que Yàlla moo ñu defal suuf si yëpp juma la ci ñun. Mais tey propos ci juma muy mu am.
Kon mi ngi noonu, loolu mooy kàddu yi ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Cissé mi nga xamante ne moo doon xamle yu mel noonu ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di mbiri justice. Moom nag xamle na ni li nga xamante ne moo di justice nee na deful la war ci moom, ndax kat moom nee na daa déposé na plainte ci ay nit ñoo xamante ni ñoo ko agressé woon, te ba léegi nii defuñu liggéey ci moom. Te ginnaaw ba nga xamante ni moom wax na ci jàkka yi naan na nan fa séddale lii jëm ci préservatif, dañ ko jàpp ci saa si, te ka ko deflu di kii di Mame Makhtar Gueye. Nee na moom li nga xamante ni nag moom la doon xaare justice mooy moom itam bu defee ab plainte am léegi, bu boobaa justice daal di ci def aboutissement ba nga xamante ni moo ca war. Waaye daal nee na lam gis moo di ni lii nga xamante ni moom la ko justice def, mu di gannaaw ba ñu ko ràpp ci kaso gi, tëj ay weer yoo xamante ni booba gisul jant bi, te ca gannaaw ba ca lañ ko door a bàyyi mu door a mën a génn amuk féex. Moo tax moom Ahmed Cissé muy xam ne ni kat moom lam gis moo di justice bi deful la war a ci moom, moo di ni d'accord na bàyyi booba mu ñibbi ci këram gannaaw la nga xamante ni moom déposé na ko ci plainte, te ba léegi nii gisu ci aboutissement bu nga xamante ni moo ca war, ndaxte 2 at ba 3 booba ba léegi gisul benn yoon li nga xamante ne moo ca war a ci li nga xamante ne moo di plainte bi mu déposé woon moom kii di Ahmed Cissé, moom mi nga xamante ni jamono ji bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo gàddu bës bi ci lu jëm ci débat yi. Ndax kat moom ma ngay waxati ba léegi ni jëm ci mbiri préservatif ak ya ci aju, te it ba léegi débat boobu di wéy, te it moom noonu moo ngi ki nga xamante ni jamono ji ba léegi moo di ki koy animé. Waaye daal moom ci waxtaanam ak ñii di ndawi journaliste yi, la mu wax moo di ni justice li mu def ci moom nee na lu ko métti la, moo di ni li nga xamante ni def na ko mu di tëj ko. Naka noonu moom ba mu déposé ab plainte jëmale ko ci ay nit ñoo xamante ne xam na leen, ba léegi nii furaas daal di xëddeen, ndax kat gisu ci kenn ku nga xamante ni ban ko jàppee booba ba léegi kenn kun ci jàpp ci ñooñu nga xamante ni ñoo ko agressé woon dal ci kawam ba yàqate lu bëri bëri ci moom noonu di Ahmed Cissé.